Rek libéré ko nii. Waaw, ndax fu mu toll nii moom wax rek mooy am. Ñi nga xam ne jël nañ leen teg ci place ba jamono jii. Libération moom, Bamba, du yomb, du yombee noonu.
D'accord.
Parce que d'après li chaîne bi am ak d'après li ñu expliqué. Te li may wax noonu, Nabou Leye dafa am leen loo xam ne boo ko defee rek dugal nga sa bopp. Parce que Aziz dëkkul woon moom kase. Te yow yàgg nga dem kër Aziz, yàgg nga woo Aziz, peut-être téléphone am fay, mu jot boîte vocale, mais damaa woo nit ki te affaire bi yàggul, loolu 2 jours la. Ci 2 jours nan nga ci mën a inquiété woo ci koo xam ne da nga doon dégganteeg moom? Mi ngi mel ne chaque jour may dégganteeg benn Yacine wala Bamba, ma toog 2 jours, mën naa ne ah, peut-être dafa voyager. Parce que Aziz bu nekkee répétition wala dara dafay fay téléphone am. Su nekkee di fecc dafay fay téléphone am, su sonnee war a reposer dina fay téléphone am. Mais nga jékki-jékki nga ne damaa woo nit ki jotuma ko rek. Am na yenn yoo xam ne gis nga dafa am ñoo xam ne seen deret dafa tàng, loo xam ne boo ko defee rek Yàlla suñu borom daf lay leeralal automatiquement. Woo ko Aziz, Aziz dëkkul woon moom kase. Man côté boobu bi ñu nee tak, sama analyse bi ma njëkk a def, Bamba, mooy Aziz dëkkul woon moom kase. Ku ne xam na ne Aziz ak Wally ñu dëkk. Kon boo woowee Aziz jotuloo ko téléphone, sa xel fu muy mënta dem, xaaral ma woo, parce que nit ki boo ko woowee jotoo ko, kii mu dëkkal rek ngay xalaat. Ne xaaral ma woo ko, même bu dul ki mu dëkkal même appartement, su amee dëkkandoom boo xam ne sax xam nga ko, di nga ko ne waaye yow passe ma diw. Su woolee Wally, Aziz jotu la, affaire bi bu xaw a lëndëm ci sa bopp, di nga ne xaaral ma woo ki nga xam ne moom mooy Wally. Mais damaa woo Aziz jotuma ko, ma woo magam ne ko kaa ñu dajji. Damaa woo Aziz jotuma ko, ma woo Wally jotuma ko. Loolu mooy question bi. Nga doog a jaaxle, inquiété wu, parce que dangaa woo kii jotu ko, woowaat kële jotu ko, ba pare nañ dem këram ñu xool, c'est vague. Soo ko woowee jotoo ko, xam nga këram da nga fa daan dem di togg say mbaxal, da nga fa daan dem ngeen nekk ci jàmm. Ñoo xam relation bi ngeen di mënta am, amoureuse wala amicale, daan nga fa dem te dara du xew. Kon boo woowee nit ki jotuloo ko rek, mais nga ne xaaral ma woo ki nga xam ne mooy frère am. Benn lu ñu dégg ci li nit ñi di wax, ñu ubbi gis deret. Daanu woo xam, perturbé woo, jaxasoo woo si koo xam ne yow sa nit la, koo xam ne yow ak ni nga mel ak moom nuit et jour yéen a doon nekk. Kon loolu war na nga ne la jaxase, nga ubbi appartement am, automatiquement nga gis saa nga ne tekk. Man dama naan est-ce que kii kon gisul woon bay pare wala mu yëg ba pare. Ñu ne avancé, loo gis koo fekk foofu, xoolal douche bi, kan nga fekk foofu ci li nga xam ne moom la ñu jot a dégg. Man de, man dama paar, man jaman jaxasoo naa. Nit nag Yàlla moo xam ak enquêteurs yi nga xam ne ñoo téye ne diw suspect la, kon dañ koy téye ba yëf yi leer. Waaye d'après moom ci explication yi nga xam ne moom la ñu jot a dégg, internet bi nag bëri na ay version. Chaque jour nga dégg lii dafa fekkoon muy nelaw, yóbbu na ko hôpital, patati patata, chaque jour nga dégg ay version yu bees. Waaye man dama part sama analyse laa def ak damaa yor sama xel di xalaat.
Dëgg la.
Léegi sama xalaat rek mooy louche na.
Tu as raison.
Parce que koo daan set këram di ko fa fekk, fekk too ko, mu war laa mën a jaaxal ba nga xalaat ne woowal kii, man du ma fi jógee tant que diw ñëwul, dañuy dajji kër gi. Dajji, pourquoi dajji? Aziz mënta nekk ci ay programme. Aziz xale bu góor la, bu ko neexoon mën na génn fenn fay téléphone am 2 jours am ci lu mu nekk. Mais automatiquement géttuma diw rek, xalaatoo ki mu dëkkal ne xaaruñu woo diw, waaye nañu dajji li nga xam ne mooy buntu ba. Man de dama part, man jaman sama xel tey na.
Merci beaucoup, jërëjëfati Ngoné Diab. En tout cas, très belle analyse. Yacine, tu as des infos à nous donner par rapport ak li nga xamante ni bi mooy la libération de Nabou Leye? Ni nga koy dégg ci internet bi, am na ci ñoo xamante ni bi parfois ay version sëriñ démb ak tey mu ngi jëpp.
Waaw Bamba, comme ni ko Ngoné waxee rek, Nabou Leye mbiram mi jaaxal na Sénégal daal. Jaaxal na askan bi yëpp yëpp yëpp. Fi mu ne ñëpp la seen bopp tëju. Ñëpp ñoo yàkkamti ah xam qu'est-ce qui se passe. Xam réellement lu nekk ci ginnaawu meurtre Aziz bii nii. Dégg naa ci information ki nga xamante ni jarbaatu sëriñ bi moo wax, te bi muy wax dafa osé nag, osé na ba moom mu jël engagement am ne moom li muy wax ñeme na ko. Dem na police, xaw ma woo na benn policier daal. Wax ko lépp ni mu demee, que bi affaire bi amee, Nabou Leye dafa woo nijaayam. Jarbaatu sëriñ bi mooy wax de, sëriñu Nabou Leye bi.
Ok, sëriñ bi quoi.
Waaw, yaakaar naa ne loolu Sénégal gi ñëpp dégg nañ ko. Mu ne bi mu amee daf ko woo ne ko Aziz de daf ko rey, mais dama bëgg nga ñaanal ma balaa ñu ma ciy tudd. Mu ne ko loolu nan la mën a demee?
Mu ne ma ah, dem nañ de, fekk nañ Aziz ñu rey ko. Jarbaatam bi ne des na beneen personne boo xamante ni mu ngi tudd Aïcha, du yàgg dara ñu jàpp ko, mais Aïcha boobu dafa daw. Waaw, nee na am na keneen. Te jour boobu kooku Aïcha boobu ak Nabou Leye ñoo nekk.
Sëriñ bi mooy wax.
Jarbaatu sëriñ bi moom mooy jarbaatu sëriñ bi.
Jarbaatu sëriñ bay wax.
Jarbaatu sëriñ bi mooy wax, moo génn di expliquer.
Allez-y.
Osé joxe turam ne moom li muy wax ragalu ci dara parce que dafa am lu ko leer. Et puis mu ne xaalis bi ñu doon wax ay 500 000 la wala ay lii, nee na du 500 000 de. Xaalis bi 6 millions 800 la. Te 6 millions 800 yooyu, dañ ci doon Aziz da ci doon préparé voyage yi, yóbbu ci ki nga xamante ni mooy Waly. Loolu neexul da Nabou Leye. Nabou Leye jote ci nee na ak Aziz, mu ne ko danga maa wor te waroo maa wor te waxoo ma woon lii. Li ñu séq lépp. Nee na xaalis bi du 5 millions de, du 500 000 de, du 500 000 de.
6 millions la.
6 millions 800 la.
Mais sëriñ bi moo koy wax ba tey.
Sëriñ bi moom moo koy wax parce que moom moo ko expliqué jarbaat bi.
Ok, allez-y, continue.
Moom moo ko expliqué jarbaat bi. Nee na bi loolu amee, nee na jouru meurtre bi, jarbaat bi nee na Nabou Leye mu ngi ci biir kër gi la fanaan. Moom ak kooku ñu naan Aïcha. Nee na ci biir kër gi na Nabou Leye fanaan. Nee na affaire bi bi mu amee loolu ci suba la.
Kër sëriñ bi Fanaan.
Non, kër Aziz. Kër Aziz la fanaan. Nee na bi mu yeeyu
Nabou Leye fa la fanaan, sëriñ bay wax quoi.
Mooy wax, nee na jour boobu Nabou Leye kër Aziz la fanaan. Ay 9 heures si la jóg, ubbi porte bi, langal caabi bi, wàcc deux pas escalier yi, daal di woo gaay yi. Ñu ñëw.
Sëriñ bi daf ñoo bëgg a wax nañu meurtre bi amul guddi quoi, mais bëccëg la am.
Bëccëg la. Du samay wax de, sëriñ bi moo expliqué.
Sëriñ bi mooy wax, wala.
Sénégal gi yëpp dégg nañ ko. Nee na si la ñooñu ñëwee, Nabou Leye wàcc dem moom, ñooñu yéeg. Nee na bi loolu amee si lañ nekk di xeex ak Aziz ba ñu woo ko moom Nabou Leye, ñu ne ko Aziz tërëf na, dafa mbëkku.
Ok, ba tey sëriñ bay wax.
Ba tey sëriñ bi mooy wax. Tudd nañ ci sax kiñ doon, bëgguma nag tudd turam.
Bul tudd kenn, waaw.
Waaw.
Allez-y.
Tudd nañ ko ci, dégg naa biñ ko woowee moom. Moom waa ji dëkk Caaroy daf na leen woo leen alias Modou mi nga xamante ni moom dafa am dépression, le fait que yéen bu leen ci feeñ.
Ok, waaw, loolu moom fausse information la quoi, allez-y.
Ci li jarbaatu sëriñ bi wax. Ñu woo ko, dégg naa moom moo ñëw jekkale Aziz pour ñoom ñu bañ cee feeñ.
Sëriñ boobu nag lu ko neex la wax, barke alxuraan.
Ah.
Sëriñ boobu moom.
Moom mooy wax de.
Non, dañ ne Modou Lo moo ñëw Dañ ne
Usine meew lay liggéey.
Waaw.
Modou Lo moo ñëw jekkali Aziz.
Moom mooy ñëw parce que nee dañ bi loolu amee noonu, dañ ne dañu woon Nabou Leye ne ko Aziz dañ mbëkku na, tërëf na. Léegi ñu woo kële ka nekk fee nekk, mais bëgguma tudd tur.
Non, bul tudd kenn, xam naa ki ngay wax,
Léegi kooku ne leen woo leen comme que Modou bopp bi dem na, da ngeen koy woo moom mu ñëw. Léegi bi loolu noonu amee, Aziz dee bi Aziz deewee, dégg naa si la kii yi Nabou Leye jël téléphone Aziz woo ci Waly ne ko mu ñëw, Aziz feebar bi da koo daaneel, sonal ko, dañ koy yóbbu hôpital. Si la Aziz ñëw, mu ne ko sa voyage beeg yooyu ñu ngi si nii sax lañ doon wax, dañ koy ki ñu doon waxal moom lañ doon wax pour sa voyage bi mu gaaw. Si la Waly ñëw dugg si.
Donc loolu mooy information yi.
Nee nañ Waly bi mu ñëwee tamit, avant ñu koy lii, da doon xeex ak ñoom, si la télé bi tojee. Jarbaatu sëriñ bee wax de.
Ñooñu moom, xool Yacine, maa ngi leen di déglu.
Version yi ci internet.
Version yi daal Bari na parce que ñun kenn fekkewu ko ci.
Mais version boobu. Boobu moom boobu laa mujjee gëm parce que man.
Waaw.
Version boobu moom. Version boobu moom, bi ma ko déggee démb, vraiment gëw ma ko parce que déjà laalewul dara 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 dara.